Garab yoo xam da nga ko war a togg, bu boobaa bul dugal garab ba pare sotti si ndox. Mooy bul ko dugal ba pare sotti ndox si kawam, ndax mun na koo yàq. Lépp luy baax nag Yàlla mooy baaxal. Man dama lay wax rek, defal ni ma la ko waxee.
Mais assuré nga wala assuré woo?
Waaye Yàlla mooy nangu, ñun dañuy ñaan rek, Yàlla mooy nangu ñaan.
Ah, daa am kat ñoo xamante ne
Foofu nit ñi xam loolu. Gis nga, moo tax ma ne la mbir mi si sell la nekk. Di nga gis koo xam ne dafay ne def leen lii, def leen lii, di ñaan lu nit ñi di ñëw si moom. Yow lii rek ñu ne la takkal benn jaaro, yow nga takk ba ñett. Doo wax dëgg. Ku du wax dëgg, Yàlla du nangu sa ñaan. Déedéet. Ki nga xam ne dafay lekk riba, Yàlla du nangu ñaanam. Ki nga xam ne dafay njaalo, Yàlla du nangu ñaanam. Ki nga xam ne dafay fen di jëw, Yàlla du nangu ñaanam. Moo tax Yàlla ñaanu ku muy nangu mooy koo xam ne sellal na ko, di ko def comme ni mu ko sante, di ko def comme ni nga xam ne noonu la waree. Waaye fekkee yaa ngi ñaan Yàlla, ma ne la kaamil bi yëpp nañ la ko bindal, takkal la ko, mais boo sellul du am benn njëriñ. Garab yëpp nañ ko xooj jox la ko, waaye boo ko sellalul, fekkee selloo, du dem. Kon mbir ñi moom la tax, moo tax yonent bi nee na bari na kuy jàng alquran fekk alquran mu ngi koy rëdd. Loolu foog ñu bàyyi sa xel. Moo tax yonent bi nee na bari na kuy ñaan te ñaanam du nangu, fekk lu muy lekk dafa xaraam, lu muy naan dafa xaraam, lu muy sol dafa xaraam, lu muy def dafa xaraam. Naka lay ñaanam di nangoo? Kon mbir yi du foofu. Kon nañ si bàyyi xel bu baax. Kon yéen ñi nga xam da ngeen di ñëw fii, ma leen di jox ay garab ngeen koy jëfandikoo. Képp koo xam ne jox naa la si garab, ni nga koy defee mooy defal ndox ba pare. Boo defee ndox ba pare nag, nga doog si def garab bi. Noonu lañ koy defee. Aywa, kon loolu laa leen indaloon tey. Di sant Yàlla bu baax, di jéggalu borom xam-xam yépp, di baalu àq, di la baalu àq tamit si coono bi, di la baalu àq bu baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, Yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp, parce que lii yëpp boo gisee ñu koy def ngir nit ñi yeewu, ñëpp am jàmm. Looy dem si petawkat bi, looy dem si njabarkat bi muy lekk sa 500 000, sa 1 million, defal ko sa bopp. Kaaraange rek, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Loolu kese doy na kaaraange. Def ko 450 bés bu nekk, saa yoo xëyee suba ak ngoon. Boo ko mënul tamit nga def ko suba si rek. Kaaraange rombul loolu.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.